Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, Tracé Town bi tàmbaliwaat na ak Prince ji borom mbir taas ak Firidas ak jinne caméraman yi Mameen am Ndiol. Gis nga ni leen koy defee saa su nekk. Ah, dem gars yi demoon nañ fële nga xam ne ni mooy lii si inauguration stade bi nga xam ne moom lañ dippee suñu maam góor gi Abdoulaye Wade, nekkoon président de la République du Sénégal. Tey ñu ñëw jël avis population bi, ñu laaj leen lan lañ xalaat ci li nga xam ne nii mooy infrastructure boobu ñu defaral fii ci Sénégal. Ñu ngi nii toog ak suñ papa. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj sa xalaat ci stade bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan ci stade bi. Vraiment ñu ngi féliciter son excellence monsieur le président Macky Sall ci bijou bu mel nii. Stade bi bokk na ci stade yi gën a rafet ci Afrique de l'Ouest yëpp booy xool. Donc c'est une avancée sur le plan sportif. Donc aussi Rufisque, aussi dans le département de Rufisque, mu doon loo xam ne avancement la ci département bi yëpp.
Waaw, ayca, mu ngi noonu. Ah, dégg ci li nga xam ne wax na ko ci li nga xam ne mooy inauguration stade bi. Léegi ñu gis ne à chaque fois Sénégal infrastructure bu bees la ñuy bañ. Ñoom bu ñu gisee lu bees tuuti rek, gars yi dañ koy ràppal wala ñu màgget ko. Lan mooy possibilité yi nga xam ne am na pour ñu mën a garder suñu stade bii nii ba mu méngoog norme européen comme ni ñu ko defaree, ñu bañ koo yàq benn yoon? Lan mooy conseil bi ñuy jox jeunesse bi wala population sénégalaise?
Waaw, mais day am ñaari pàcc. Benn bi day nekk ci gouvernant yi, parce que aussi infrastructure boo ko defee tamit foog mu am suivi. Suivi bi mooy foog mu am ñu koy entretenir. Entretien bi foog ñu koy respecter. Déjà ñu teg ko ci ay loxo yu professionnel, ñu mën di entretenir bijou bi. Beneen bi mooy population bi nga xam ne ñoom lañ ko defal tamit, ñu def ko seen moomeel, xam ne lii seen alal la, ñu sàmm ko, mu xam ne dañ koy mën di sàmm. Jeunesse bi aussi ñu xam ne lii mooy développement, benn partie la bu leen dimbali ci développement. Donc jeunesse bi laay wax, gis nañ fi si nawetaan yi ainsi de suite, chaque fois violence day am si stade yi, si lamb ji et partout. Donc bii ma si conseillé sama jeunesse bi yëpp, l'ensemble de la jeunesse rufisquoise en particulier, ñu gën a veiller ci stade bi, xam ne alal mbir bi seen alal la, ñu bañ si ba ñu mu bañ a ànd ak violence daal, voilà.
D'accord, jërë ngeen jëf. Gis nga loolu lañ leen di andi ci avis population bi nga xam ne nii ñoom demuñu, mais ñu ngi fii nii toog ñoom tamit ci stade bi ñu tuddee Ablaye Wade lañ bokk. Topp leen ma, man ak am jol, ñu tracé leen town bi, mbir taasal leen, fri daasal leen, wax leen ku ci nekk li mu xalaat ci li nga xam ne nii mooy stade bi, stade Abdoulaye Wade. Ñoo leen ñu dem. Ku ci nekk say problème. Am na ñoo xam ne dañuy naqarlu sax li nga xam ne nii moo di inauguration stade bi. Léegi yow, lan moo tax nga koy naqarlu?
Inauguration stade bi yàq la, fo la, font la. Li ñuy def teguñu ko fenn fenn fenn. Lu toll ni mardi, jeunes yi war a dem liggéeyi, jeunes yi toog di taxawaal, di fecc ak way. Ab dëkk fecc ak way ak taxawaal ak fo yoruñu ko. Macky Sall naka leer ni li muy def nii terewul mu jóge fi, na liggéey te bàyyi lii muy def nii. Gis nga lii day tardel am réew mais jëmul am réew kanam. Ñoom mujj am stade bu mel nii te liñ
Ñun mais instant bi li bijou bi bokk na ci stade yi dàq ci Afrique de l'Ouest. Kon normal na sénégalais bépp, sénégalais bépp sportif dem fa, ndax suñu sag la ñu am stade bu répondre aux normes européennes. Ñun bëgg nañ organiser Coupe d'Afrique, bëgg nañ organiser Coupe du monde, te genre stade yi moo ñu ko mën a may. Léegi yow, si sa xalaat, jour ouvrable bi mu ko inauguré moo la neexul wala lan la ci?
Non, loolu neexuma ci lay moom rek. Loolu war na xamal ni que Sénégal amul liggéey, loolu war na ko xamal ni que Sénégal doxul. Mais lii daf ñoo war a mën a jomb. Benn stade bi daf ñoo war a mën a jomb. Lii day dara ci réew mi, lii du dara. War nañ mën a am lu ëpp lii. Sénégal war na mën a dépasser fii indi gën a stade, adduna bi yëpp dagg dem toog foofu rey journée bi. Ñaata milliards la ñu yàq tey? Nañ ko xool tey, ñaata milliards la ñu yàq. Loolu teg ko fan. Dëkk bàyyi nii pauvre, lekk ñu naanuñu, lekk ñu naanuñu, courant baa ngi seer, ndox maa ngi seer, ceeb baa ngi seer, diwlin baa ngi seer, lépp a ngi yokk. Ñu jël ay milliards dem investir ko fay, yàq ko, jël dëkk bi fecc way, fecc way, fecc way. Loolu doxul am réew. Am réew dañ koy tëgg. Tëgg bi mooy da ngay xool ni réew mi di doxee, nga defaree noonu réew mi. Mais lii moom seexoonta moom, lii moom baaxul.
D'accord.
Lii mooy réew moom, lii moom baaxul moom.
D'accord, ku nekk ak sa xalaat. Déglul sama waa ji, nga ne lan yow?
Ma ne pays sous-développé mënul weesu toog ba léegi doog am benn stade di ko bàkkoo. Benn stade jarul bàkkoo. Dëkku naari boo demee, club bu ne am na stade.
Mais am nañ benn coupe di ko bàkkoo, bu ñu amee benn stade war koo mën a bàkkoo.
C'est pas pareil ak stade. Stade infrastructure la quoi, bokk la coupe. Coupe trophée la quoi.
Léegi tey yow say joueur jël coupe d'Afrique, ah ñu war ñu nekk champion d'Afrique, tey équipe bu ñu war a recevoir duñ la recevoir ci stade yi nga xam ne répondre aux normes européennes. Tey ñu andil ñu lii tamit sac la tamit pour say joueur bu ñu ñëwee, équipe bu ñëw ci seen dëkk di football si, xam ne waa Sénégal kat am nañ stade bu neex bu ñu mën a footballee ak ñoom.
Waaw, mais tout à fait, mais le problème en est que xam nga def benn stade ay milliards te mën a organiser benn compétition tamit amul sens.
Mais loo gis ci compte boo gis un la commencé.
Waaw, tout à fait, mais bon dañ ko waroon def ay stade ba pare doo ko inauguré ndoo lépp. Waaw, mais benn stade moom jarul bàkkoog franchement.
Ayca, ku ci nekk ak sa xalaat, ku ci nekk ak sa point de vue ci li nga xam ne ni mooy stade bi ñu tuddee maître Abdoulaye Wade. Am ñoo laa àndal jinne caméraman bi, topp leen ma Prince ji borom mbirtaas ak Firidaas muy raas traw. Waaw sama gars yi, ñu ngi nii ah toujours ci territoire bi. Xam nga ku ci nekk di nga wax sa xalaat, siyaar nañ waa ci kanam after xoola loo xalaat ci inauguration stade bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu bu baax a baax, leen sant bu baax a baax, di kontaan ci interview bi, di wax ni innovation bu nice la, ñu leen sant bu baax di leen gërëm quoi. Ah, man mi bëggoon naa dem, mais xam nga mënuma dem, yitte yeeg yooyu moo tax, mais avancement Sénégal la quoi. Bisu bu mel ni stade ba pare ñu tuddee ko Ablaye Wade, loolu lu nice. Ablaye Wade dafa nekk quelqu'un koo xamante ne si tey nii def na Sénégal lu rëy loo xam ne kenn du ko fàtte. Donc moom yeeyoo na bisu mel toll ni ñu tuddee ko ko en tant que ancien président du Sénégal.
En tant que ancien président mérité na ñu tuddee ko bijou bu mel nii. Léegi ñu gis ni à chaque fois Sénégal stade yi da su dañ ci faral di gis violence wala manque de kii toppatoo. Léegi yow lan nga gis ci loolu, lan nga leen xelal pour stade bii nii?
Waaw, xam nga man li may wax rek, àdduna moom boo demee ñëpp nit ñëpp bokkuñu yem, ñii dañuy am xel bii, ñii am xel bii, ñii dañuy tane fii, ñii tane fee. Bisu bu mel ni stade bii dañ ko war a toppatoo, di ko coytu, di ko nettoyer, parce que xam ne suñu jëf la ñun ñii ndaw ñi quoi. Mag ñi moom def li ñuy def ba pare, man ñun il faut que ñu toppatoo ko, teg suñu loxo bu baax a baax, xam ne lii ñun ñoo ko moom quoi, suñu sag la.
Jaajëf jaajëf, suñ ci amaatee yeneen ñett mën nañ organiser coupe bu ñu neex, compétition bu ñu neex. Ablaye Wade lañ ko tuddee góor gi, nee naa leen moo fi njëkk a dem Diamniadio, Macky Sall da koo fekk ji rek daal di liggéey. Topp leen ma tracé town bi, am njool du xonn du tay du xaddi, ñu dem. Ayca mu ngi noonu, élèves yi sax ci biir ah ñoom tamit ci xew mi lañ bokk. Sama yow lan nga xalaat ci stade bi ñu tuddee Ablaye Wade?
Ah, Macky Sall li mu def rafet na torop, jël stade bu toll nii tuddee ko Ablaye Wade, rafet na torop.
Léegi yéen ñu koy inauguré, yéen ngeen di jàng, yéen tu trouves ça normal?
Ah, composition lañ nekk nag moo tax.
Di ngeen dem.
Waaw.
Seen genre yi nga xam ne bu ñu demee stade sànni fa mbuus, jënd gerte sànni, macc crème sànni, tilimal stade bi yëpp, loo leen di wax?
Nous voulons Sénégal propre.
Ñun Sénégal la ñu dëkk.
Ñii du ñu ay nit sax. Eh, toppaleen ma ñu tracé town bi léegi lépp leer, ñu dem.
Waaw.
Waaw ayca ñu ngi nii ak Pelouse ah mu ngi cool.
Sant Yàlla kañ.
Waaw, uy ma, stade bi ñu tuddee Ablaye Wade fee ci Diamniadio, loo ci xalaat?
Waaw, mais mooy loolu, man moom bu dee man ak man quoi, bëgguma woon ñu tuddee ko ay genre turu ay politiciens wala genre yooyu noonu quoi, mais ba tey Ablaye Wade tamit xam nga mérité na ko quoi. Waaw.
Boo ko doon buñ la joxoon pour nga ngénte ko, kan nga koy tuddee?
Boo joxoon?
Pour nga ngénte ko, kan nga koy tuddee?
Non, garaawul instant yi comme que jox nañ ko tur ba pare, garaawul, nice. Taw.
Léegi gars yi nga xam ne yàq la ñuy def, bu ñu màccee crème sànni, xale yu jigéen ñi bu ñu lekkee gerte sànni, boxam fa caaf, tuur fa ndox ci place bu nekkul yoon, yàq stade bi, ñooñu lan nga leen war a wax?
Non, gars yi moom xam naa dafa ñu wa duñ bay def genre affaire yooyu quoi. Stade boo ñëwee boo ko xoolee yow rek si sa xel du la may sax ngay def genre affaire yooyu quoi.
Te Macky doful de, prison la fa créé.
Waaw, mais pour ku deful yoon ñu tëj la si prison yi rek. Waaw.
Dafa bëgg a jël de.
Parce que stade bi gars yi duñ ci def ay milliards ba pare di toog di gars yi di ko yàq.
Xeexkat yi nag.
Non, foofu gars yi duñ fa xeex de. Instant yi gars yi ñëpp jubóo nañ, comme que jël nañ Coupe d'Afrique moom, Sénégal ñëpp benn lañ. Instant yi kenn doorul xeex, kenn doorul xuloo.
Jaajëf waay.
Xeex rek waaw.
Tawfeex ak ndam gars yi, gis ngeen fii
lañ jëm nii, si inauguration bi lañ jëm nii. Fa lañ jëm.
Ayca ñoo fay fekkante léegi, tracé town bi la. Ayca man dañ may may ticket sax. Te mu ngi noonu ah ñu ngi nii ci borom Jakarta yi, ñoom itam nga xam ne ci xew mi lañ bokk. Saay ñu ngi lay nuyu, loo xam ci inauguration stade bi ñu tuddee Ablaye Wade fële ca Diamniadio?
Waaye di kontaan si loolu trop parce que lu nice la. Waaw, dem bañ tuddee tey Ablaye Wade, waaw, stade, loolu lu nice la. Waaw, ñu ngi si kontaan.
Waaw, ñu Sénégalais yëpp a si kontaan, lu leer nag. Waaw, sama gars yi yaa ngi nii. Waaw, arrêt baa ngi nii. Waaw, bi mooy arrêt gëm sa bopp.
Arrêt gëm sa bopp.
Waaw, noonu.
Ayca, arrêt gëm sa bopp, fi la ñuy tëjee suñu émission li nga xam ne moom lañ andiloon fii ci Tracé Town bi ak Prince J, borom Mbirtaas ak Fridas. D'ici là, portez-vous bien et qu'Allah vous protège. Goodbye sama gars yi, bang bang, RSTV ci kaw ci kanam.